Li ci toppoon mooy alwahabiya wa nafyuha bi taqlidi a'immati mazahib. Ni ñu dàqee kenn koo xam ne ni ñu bañe, maanaam ko naan man mazhab maliki laa nekk, wala mazhab xanafi laa nekk, wala mazhab hanbali laa nekk. Mu mel ne dem nañu bay dàq ci ay wax yu bare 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 yoo xam ne ay teggiin mayewut di ca jaar ku topp ay imma yi nangam ak nangam ak nangam. Waaw, kon nee nañ na jël bii nga xam ne moom lañ tuddee wahabiyun, ndax ñoom ay sunni wala wahabiyun lañ tudd. Duñ leen di àtte, dañ naan ay sunni yun lañ wala wahabiyun, maanaam sunna fee, wahabi fee. Mu mel ne nit ñi ñu bare bari dañuy juum bu baax a baax ci masalam sunni du sunni du sunni, te fekk daanaka sunna moom lañ ci xam weesu baat ba rek, tudd ko rek mu neex ci seen làmmiñ. Mas naa di waxtaan ak genn kilifa ci Touba, bu ko déggee dana ko xam, ci magi Touba yi la bokk. Mu ne ma, mu am ko mu tudd, ne ma daal sunna lool, ñu di ca werante ba mu yàgg. Te man bokk naa ci ñi nga xam ne daanaka li ñu d'accord ci, li ñu gaaw a d'accord ci mbir du bari, ndax la du ñàkk pëstéef, du ñàkk pëstéef, waaye bëgg a dolli ko la. Ndax am na ci imam yu mag yooyu, mafhumu Shaafi'i yi la wala Hanbali, mu ne bu sañoon bu taseeg nit ki di wax ak moom dana ko may sensu 70 yoon mu yey ko ndax mu dolli ko. Saa bu ko bëggee yee dana ko may sens 70 yoon mu yey ko ndax mu dolli ko. Ñu ne tam jàgg ma ne ko sunna sunna dañ koy wax rek, waaye dégg guma kenn ku sunna ba jël ay xar topp ci ginnaawam di ko sàmm, ndax yonent bi daana ko def, wala mu jóge fii ci jamono yii, ndax civilisation am na léegi, di dem Dubaay di jënd marchandise, wala muy dem Gambie di jënd marchandise, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ba tey. Waaw, kon mu mel ne sunna daal baat bi moom wax dañ koy wax lu bari, waaye bari nañu koy wax ñoo xam ne daanaka sunna daa jaar ne ñu jaar ne. Mu mel ne nag gaa yooyu ma wax dañ koy tuddoo di ko damoo, jàppe ko ab tib bu ak tib bu sotti, tib bu sotti boo xam ne wana sàqami wanaas rek a ca des. Wutal ko nag ay melokaan yoo xam ne ku ko melul rek dañ naan kii du ab sunna. Bootu sax danaa ci tooñ sama bopp, dana am loo xam ne Yàlla buñu jàpp ne ca laa bokk. Mu mel ne ñi koy wax ñoom ñëpp naan ay sunni yoon lañ, déedéet, ay wahaabi yoon lañ. Li ko waral mooy bariwaana ku taxaw fe naan ab sunni la te fekk wala kilifa diine la bu siiw sax, te fekk waxuma la ab sunni waaye ab jaahil sax lay far doon la gën a jege. Ndax boroom xam-xam yu mag ya, Sàll yu mag ya, ñoom seen bopp demoon nañ ba àgg ci kenn ku nekk di tuumaal moroomam naan tële naa ci doon ab sunni yi dëgg-dëgg. Ñu néew daal ñoo ko ci doonoon. Dégg nga, ndax lan mooy sunna? Mooy lan sunna? Buñ ko waxee waxin la woo xam ne lañ ci jublu mooy koo xam ne daa fa tànkam teg ko ca benn fa yonent bi tegoon tànkam, bu fekkee kooku fekke woon la, wala fa saxaaba yi tegoon tànk seen tànk, wala bu leen fekk wut ni ñun ñi mu teg fa saxaaba yi tegoon seen tànk, di leen toppandoo ci seeni jëf ak seeni wax, fuñ ne diw defoon na nangam fii ñu jëm ko ca toppandoo. Mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na lépp ci kan mooy ab sunni ak kan moo ko doonut. Boo demee ci hadis da nga ca fekk Charru ummati rajulaan aalimun mutahattik wa jaahilun mutanassik. Te loolu moo gën a bari. Waa joo xam daa defee ne ma ngi ca yoon te fekk nekk ci. Beneen waykat wayaat wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fasaadun kabirun aalimun mutahattikun, fasaadun kabirun aalimun mutahattikun wa akbaru minhu jaahilun mutanassik lahuma fitnatun lil aalamiina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassak. Ah, mu mel ne nag wutal nañ ko ay màndarga ak am col. Bokk na ci màndarga ya ab sikkim, sikkim bu gudd gudd ak i faas. Te benn waykat ne woon na kam lixyatin, kam lixyatin taalat ala diqni jahili wa ma taxtahu illa alxabawatu wal jahl. Teg nañ ko ci ay yére yu gàtt, mbubb mu gàtt moo xam ne ci wóom yi lay yem, di rongeet rongeet. Mu sol dalli ay dàll dal ak i dàllam ak us koppateem, dégg nga, di socc fu mu toll. Gis naa jàkka joo xam ne fi mu ne soo demee socc yañ fa yor di ko fa jaay nan socc sunna la ci koor. Socc yooyu dara wutale ko tàngal yooyu ñu naan wax lok sa bu rëy teen. Socc yooyu moom ku ko sex doo mën a wax moom, socc sax doo ko mën, waxuma laa di wax. Mu mel ne nag sunna kon dañ ko teg ci ay yére yoo xam ne ku ko sol buñ ko gisee ne kii ab sunni yu la, wala ay melokaan ci jëmmi nit ki yoo xam ne ku ko mel ñu ne kii ab sunni yu la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne Yàlla amul soxla ci seeni melokaan, waaye lim ak seeni wax, waaye lim am soxla mooy li nekk seen xol ak li ngeen di jëf, te xol bi di ko commande. Kon ñu dégg ci xadis boobu yi ne yii nga xam ne dana fang-fangaaral te ñenn ñi di ci sukkandiku, la ca ëpp nag di tudd seen bopp ay wahabiyuun, di sëqal seeni sikkim, di sol ay yére yu weex, di teg ci seen bopp ay kaala yu weex ak yeni mel, te fekk lañ ci jublu mooy ñu ngir ñu xam ne leen ko. Loola day wax dëgg Yàlla bokkut ak lañ ñu waxoon ne mooy sunna dëgg-dëgg. Sunna day lañ ñu waxoon ne mooy sunna dëgg-dëgg mooy waa ji boo ko xoolee rek gis ci moom luy màndarga ragal Yàlla, ñu ne fang te lay na ci biir moo koy raw. Nu mu koy defe mooy day teg tànkam ci topp ay ndigal, bàyyi ay tere, lu mu wax lu muy wax dëgg lay doon, fas yéene lu muy wax dëgg lay doon, te lu muy def lu nekk nam gën a rafete ci mucc ci mbooleem yi yàq jëf da cay bokk, mbooleem yi nga xam tam Yàlla daf ko ko sant, moo xam ay jaamu Yàlla la te ñuy dox diggante ak Yàlla rek, wala xidma la tudd tey dox diggante te muy jaamu Yàlla ba nag mu di ko jaarale ci nit, yooyu yëpp daf koy def na mu ko war a defee te du ca wàññi dara. Ñu wax ne tam sunna yi des na ko xam ci, des na ko mën a xàmmee ci taxliya, taxalli bi taxalli an al awsaaf alzamima aw al axwaal alwadia wa taxalli bihi bi maxaasini sifaat wa makarim axlaaq. Noonu ma gën a noppal kat, dañ koy gën a xamee ci bàyyi lépp loo xam ne lii melokaan wuñ santaane wut la wala lu ni mel, ci fab jëmmam ja marale ko ak lépp loo xam ne jikko ji rafet la. Bokk na ci ab sunni itam ni ñu koy xamee mooy fu mu toll day woote, day woo nit ñi dina jëme ci Yàlla te di ko jaarale ci ak xereñ gu ma sëkk. Du ne diw ab yéefar nga, ku defut nangam yéefar nga, nga gedd dem mu dem. Du ne ku ko defut mushrik nga, nga dem mu dem. Du ne ku ko defut ab mubtadia nga, nga dem mu dem. Ba mboolem tomb yi ma waxoon jeex. Kon daal ci gàttal mën na ma yem foofu rek. Bunt bi ci desoon muy lan mooy jokku bokk wajub silatu rahim, yaakaar naa ne mat naa taxaw tuuti ba Waaw, kon ginnaaw laaj daa bari, naa ko jàppal yedda. Su ko defee buñ ma mënee mayaat fursa ma dellusiwaat fekk jàng fekk tënk naa ko na mu gën a gàtte ba mu gën a baax, fekk ñu bari itam am nañ ko ba tasaare ko na mu war a tasaaroo. Loolu dana ma gën a doon lool. La ma ca bëggoon leeral dal mënu ma ko leeral na ma ko bëgg a leerale, ndax benn mbind mi daa bari, ndax noonu lañ ko sakko woon ne dañ ko bëgg a def ab document jote di bari, waaye ku Yàlla may nga mën ko jàng ginnaaw bu ñu ko toppee ba noppi da nga xam ne ma bëggoon wax lépp. Sama yéene laa doon feeñal rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.